Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Jaajëfal bu baax a baax ci àndin bi, di am mbégte, kontante ci janoo gi yéen saa su ne, mais également yéen askan wi ngeen soxla saa su ne ñu koy jox kàddu, tolluwaayu jamono, xew-xewu jamono ak lépp loo xam ne rek lu mu war a yëkkati kàddoom la, ñu baaxoo di ko jox kàddu ngir askan wi nga xamee ni soxla nañu di dégg kàddoom. Suñu papa, suñu sëriñ Oustaz Iran Ndao, beneen jotaay tey gis ngeen ko ak presse en ligne bi yëpp, di ko jaajëfal bu baax a baax vraiment aussi ci disponibilité bi nga xamee ne accordé na ko quand même presse en ligne bi. Loolu di li waral du ñu jug ci di ko sant, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, mais également ci di am mbégte ci am ak moom jotaay saa su ne. Suñu papa, suñu sëriñ Oustaz Iran Ndao, papa, mbégte lay doon, ñu ngi lay ñaanalati rek vraiment nga yàgg fi te wér, di la gërëm vraiment gërëm bu amul àpp quand même ci disponibilité bi nga xamee ni à chaque fois presse en ligne bi soxla ko nga may leen ko ndaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Congaan ak presse bi yëpp si di fi ne, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, waaye di nuyu ñi leen di seetaan ñëpp, di ñaan Yàlla barkeel ko ba lépp loo xam ne rek bëgg ngeen ko, Yàlla defal leen ko ni ngeen ko bëggee. Kontaan nañ bu baax ak waa équipe bi yëpp, jërëjëf.
Macha Allah. Ñu dendoowaat ak suñu doomu ndey tamit El Hadj, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak ñi fi teew. Yow Oustaz, fi may commencé nag, dinañ la may possibilité ndax gis nañu teraanga bi nga xamee ni waa kër suñu maam Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ñu ngi ñaan Yàlla barkeel lépp loo xam ne bàyyi na ko ginnaaw te taas ñu ci barkeem. Jëf ji am solo ji nga xam ne def nañ ko, muy ay ndaw quand même ñu def ko, yëkkati teraanga jox la ko ngir dimbalee ko diine l'islam, waaye tamit ngir sàggalale ko. Yan kàddu nga ci mën a yëkkati?
Waaw, xam nga waa kër Serigne Cheikh, Serigne Cheikh Yàlla dama ko bëgguloo bu yàgg torop. Maa ngi nekkoon ak benn xale bu ñuy wax Serigne Babacar, muy Xalifa Samb. Baayam moo nekkoon ak Serigne Cheikh, muy Baye Omar Samb. Bi Serigne Cheikh, bi Baye Omar Samb nelawee, Serigne Cheikh daf ne dem leen ngeen suul ko ci raw ci jumaa sëñ Babacar. Moom rek lañ suul ci jumaa ji ko sant Samb, ci biir jumaa sëñ Babacar. Sëñ Cheikh a ko fa denc, parce que def ne du ñu ànd gàdday ñëw Ndakaaru, mu nelaw ma koy suuli feneen fu bokk la ka ma ko dénkoon, fañ ko suul nañ ko fa yóbbu. Moom ñu suuli ko ñaan ndoxu moom Serigne Cheikh. Waaw, ma bëgg ko lool nag ba fii may wax ak yow. Xalifa Samb, chaque jour man ma jël leçon, sama leçon yëpp waxi Serigne Cheikh la. Benn xale lañ ma booleel, mooy dagg ay waxam di ma yónnee chaque jour, bés bu jot mu am. Cofeel googu nag, xam naa nitu Yàlla day yëg. Ci la Serigne Cheikh dem ba benn bés may gàmmu ci promenade, mooy gàmmu gi ñuy def. Maam Maodo woo ma téléphone, ma ne ko kookan la? Mu ne Cheikh Al Hadji Malick bu Serigne Cheikh. Ma ne ko waaw kay, si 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 si. Mu ne ma góor gee ma yónni woon ci yow, waaye nee na nag bul déplacé, wax ñu foo ne rek ñu fekk la fa. Nee na teraanga day fekki borom, mais borom du ko fekki. Ma ne ko maa ngi ci promenade bi. Mu ne ma baal ñu rek, wala bu la neexee nga ñibbi Tiwaawan it ñu fekk la fa. Ma toog tuuti, oto bi yegg si, mu jël alal ju bari, ay millions, jox ma, ne ma Serigne Cheikh la ko jàppalee ci gàmmu gi, waaye nee na mu ngi ñaan boole ci léppay baax.
Macha Allah.
Loolu teraanga la. Dakkul nag ba bi Serigne Cheikh di nelaw la ko dénk ne ko sama jàmbaar ji masul jaar ci sama tur, jàmbaar rek la may tuddee, parce que nee na xale bi daf may fàttali sama démb ndax dëgër. Maa ngi dem, waaye sama bët ngi ci kër gi, li ma ko daan defal bu ci dara manqué. Ba fii may wax ak yow, millions yi doon ñëw, lu ma xewle day ñëw.
Moom Al Maktoum moo dénkaane woon loolu.
Moo ko dénk doomam, taawam bi ne fii Dakar, soxnaam bu ñuy wax soxna Ayda, defe naa dem moo leen jur, bu ma juumee ñu baal ma ko. Maam Maodo nag sama xarit la, xam nga lu may wooyee mon frère. Bi sëñ Cheikh di dund daf ma ne baa gëm nga ne ñoo bokk baay maag yow? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon baax na, mon frère. Ba léegi li baayam daan joxe Da koy joxe, joxe moom, joxe boppam. Loolu tuutiwul. Serigne Cheikh ni mu toll, ku mu dénkaani ti wax naa ko promenade, ñëpp dégg ko. Xale yi mu bàyyi nag, doom yi ak sët yi, góor bokku ci de, góor bokku ci. Doom yu jigéen yi mu bàyyi ak sëtam yu jigéen yi ñoo organiser benn association, sos ko, tuddee ko Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum. Benn góor bokku ci, kenn joxu leen dara. Ñoom ñooy dajale seen xaalis, lu ñu am denc, lu ñu am denc, ba mu bëri, ñu jëndee ko ceeb, diwlin, suukar, café, meew, topp daara yi, topp Dakar, Thiès, Tiwaawoon ak ku ci xaj di séddale. Ren ñu indi ko daara sëñ Babacar, ñu ne tey ren suñu daara maam dañ ko ciy boole. Maam Maodo moom moo daan dimbale daara ji. Bi feebar bi commencé, ay sel la daan indeeg ay lu ne. Xale yi nag def loolu, indi ci daara yi sëñ Babacar 40 saako ceeb yu 50 kilos. Waaye li ci gën a yéeme nag mooy lenn: 40 saak yooyu, saako bu ne teg nañ ca benn enveloppe. Nee nañ ceebu kese kenn du ko may nit, danga cay boole lu mu ko toggee. Loolu yéemuyu lu yéeme la ci réew mi. 40 sac, 40 enveloppe, xale yu ndaw a ko def. Doomu maam Maodo bokkoon na ci ñi ñëw, sët yi ñoom ñépp ñu ñëw, ña ca mën a ñëw indi loolu seen daara maam. Defe naa war na kon ñun itam ñu fesal lu ni mel. Soo demee ci politiciens yi, ñu ngi fesal la ñuy def, loo xam ne du dara, dañ koy def rek pour nit ñi voter leen. Kon ñun itam daari sëñ Babacar, defe naa jur Serigne Cheikh, ay sëti Serigne Cheikh yu jigéen ak doomam yu ay doomam, kenn bokku ci, benn góor, jigéen ñi kese, ay xale ñuy def ndimbal yooyu. Kon dañ leen di encourager, xam ne wat ci watit la, ñaanal leen, waaye siiwal ko Sénégalais yi. Kon loolu laa bëggoon ñu xam ko, ñu sant leen ci, gërëm leen ci. Xale bu awee yoonu njub dañ koy encourager, su awee yoonu njubadi da nga koy décourager, su ko defee mu bàyyi ko. Loolu bëggoon naa ñu xam ko bu baax a baax a baax. Xam naa du ñàkk ci kanam ngeen am leneen lu ngeen gis, lu ngeen foogul xëy na.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.